Bi teranga la ndeysaan.
Waaw, salaamaaleykum. Waa kii du Njombaan?
Waaw, gis nga de, moom la de.
Waa Njombaan, sa xar yow daa mel nungu ñoo naan de.
Waaw, xar yi ni ñuy naanee bu koy naan couvre-feu bi la ñuy xayaat. Gis ngeen moo tax nangu ñoo yekk, nangu ñoo ñaan.
Lu xar di xalaat si couvre-feu nag, Njombaan?
Ah, xanaa déggoo démb yi Macky Sall wax ne day tëj Thiès ak Dakar, te koy naa APS lay jëy. Bu jugee Thiès day dugg Xombay, dugg Bambey, wàcc foofu ci yii bi, bu paree jaay Touba jaay. Kon moo tax ñu koy xalaat, moo tax nangu ñoo yekk, nangu ñoo ñaan.
Ah, loolu de day na waar.
Ah, doy na waay trop kay. Man kay, man sax dama koy xalaat ba mujjee yooyu kay.
Ah, massa waay, massa, massa, massa.
Waaye yaaya baax na.
Waaw, loo xalaat si yow si couvre-feu bi Macky Sall décrété waat, loo si xalaataat?
Waaye foo biñ couvrir daay, man daay bu ma doon Macky Sall moom damay bàyyi gars yi ñu wéy di taxawaayu.
Ah.
Ndax wéy di taxawaayu bi moo ëpp solo quoi. Ndax ñi nga xamante ni sama saa gi nga xam ne ay célibataire yéen, amuñu jabay, amuñu doom, dañuy xëy fajay waaye xëy nekk fay yiisonte di yeesonte ba taay de jëyee fa corona bi. Bu ko defee bu ñibbisee nag teye ñibbisi, boo teyee ñibbisi dugg si kër, au lieu que nga dem tëdd, da ngay dem nekk ci xale yi di waxtaan, di wax, di yiisonte, nekk si seen gay yi ba joxante ko fa. Te bu fekkee ni maanaam couvre-feu amut, day amut, da ngay teye wàcc, da ngay teye xëy dem liggéeyi, wàcc 23 heures. 23 heures moom boo ko wàccee, doo tay dara, da ngay sango rek dem tëdd.
Dem tëdd.
Waaw.
Kon daal yow suñu la déggee, bañ a couvre-feu, nit ñi di xëy heure bu leen neex, di wàcc heure bu leen neex moo gën.
Waaw, yooyu moo gën, yooyu moo gën.
Bu la Macky Sall dee déglu nag moom, loo koy wax?
Macky Sall moom moo dee déglu, nee ko na bàyyi nit ñi. Moom am na jabay, am na doom, am na ku koy taaya ku cuyaay gongo. Ñun ñii amuñu jabay, amuñu jooy, amuñu ku ñu taaya cuyaay gongo. Nañu bàyyi ñu xëy liggéey. Ñun tay ba tey kat sonn nañ.
Ah, xanaa waa Njombaan, yow xanaa kon da ngaa bëgg boo wàccee dem am foo dem dugg ruq wala nu mu demee noonu?
Waaw, yooyu tamit, yooyu yëpp da cee bokk, da cee bokk. Yooyu yëpp bu ñu ko bëggee tey, xam nga ne du yoon. Ndax corona moom ku ñu xam ne day dox, te moom APS ya gën a bëgg. Ñun ñi nekk fi nga xamante ni ci Bambey, précisément à Yambaay, corona bi yëg see gu fi, waaye moom càmm ñu jëb APS daay comme que mu ngi Thiès, yéeg mu jugg xongam, jugg Bambey. Bambey bu fi juggee day wàcc moom.
Ah, ndax lan?
Ah, moom yaa ab yaayaay bañ.
Ab raaraan.
Waaw, bu jëlee APS bi kay ba egsi si yaayaa moom day wàcc.
Kon dañu waa Lambaay bu ñu yeboo teel a fagaru.
Waaw, moo gën de.
Ah, day na waar de.
Yaaya baax na, yaa ñuy yaaya sàmm yeeg.
Waa Njombaan.
Waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf, jaajëf jëf.
Waaw, Mandela TV gërëm na la.
Waaw, amul problème, yéen ñoo fay yéen.
Ak waa Njombaan TV yëpp.
Waaw, waa Njombaan TV maa ngi nuyu ñoom it, di leen siyaay. Di leen wax ñoom it buñ mënee yuuxu ñu yuuxu, ndax waa ji bàyyi corona bi, bàyyi couvre-feu bi, ndax ñun.